Présentation ñaari mbër yi. Waaw, Garga, lan ngay wax amateur yi? Jërëjëf. Mbokk amateur yi, yéen a ngi waaye monsieur le ministre Matar Ba, jërëjëf. Tey amateur yi kontaan nañu lool. Monsieur le ministre Matar Ba, tey amateur yi dégg nañu lool ci sa teewaay ci biir stade bi. Ñëpp la yëngal tey. Waaye Kandji Production, jërëjëf. Président de la CN, retour du CNG bi jërëjëf. Massa Ndiaye, jërëjëf. Amateur yëpp ñu ngi leen di sant. Poste Production, Fallou Ndiaye, le promoteur numéro 1, ndax tey xam ngeen li ngeen def, ndax xam ngeen ñaari xale yi ngeen boole bis dootul weesu bis, bis bu ne am na fi. Le 1er janvier romb na, le premier moom moo ci mujj. Kon tey ñaari xale yi bëri, doomu réew mi lañu, waaye dama ko bëri ci fair play, mu bëri ko ci yar ak tey ak teggin, gën a mën a dem. Bu bëri ñu xale yi, moom la Yàlla ndax nga ni. Kandji Production mooy li ma fi maa ngi maa ngi ñu bëri. Kandji Production seen xarit la. Ayca, ñaari mbër yi, les arbitres. Ayca, présentation. Les arbitres. Présentation, s'il vous plaît. Les arbitres. Présentation, s'il vous plaît. Tey sabar yi dañu présenté ba pare. Waa Kër Zarko, waa Kër Ada Fass, waa Kër Ada Fass, waa Kër Ada Fass, tey leen, tey leen ba ñu présenté ba pare. Waa Kër Ada Fass, tey leen ba ñu présenté ba pare. Waa Kër Zarko, tey leen ba ñu présenté ba pare. Waa Kër Zarko, may leen ba ñu présenté ba pare. Waa Kër Zarko, may leen ba ñu présenté ba pare. Waa Kër Ada Fass, waa Kër Ada Fass, may leen ba ñu présenté ba pare. Thierno Mansour, may ñu ba ñu présenté ba pare. Waa Kër Ada Fass, may leen ba ñu présenté ba pare. Tey leen sabar yi, tey leen sabar yi ba ñu présenté ba pare. Tey leen, tey leen ba ñu présenté ba pare. Yéen ñaari tambour major yi la ñuy waxal. Waa kër Ada Fass, waa kër Zarko, tey leen sabar yi ba ñu présenté ba pare. Ñu may leen nag ku ci mën a tëgg, bu la neexee tëgg ba minuit, waaye loolu man may naa la ko, may naa la, may leen. Ayca les arbitres, ayca les arbitres, ñaari mbër yi en face, ñaari mbër yi, présentation s'il vous plaît, présentation s'il vous plaît, guddi na. 20 h 55, guddi na, taxaw leen ñu présenté. Ayca ñaari mbër yi, waa arbitre bi, ayca ñaari mbër yi, ayca ñaari mbër yi, ayca, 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 ayca. Waxala, waxala. Ñu fàttali fàttali rek, ñu ne le 11 février, drapeau Bamba Fall, Assane Ndiaye Production moo tëgg loolu. Loo wax yow la ma fa Baye Modou Mbaye mi man rek ma fay sànni.
Barcelone jël na Real 3-1. Merci.
Barcelone jël na Real, lan lay wax? Mooy yow.
Yow daal Espagne boobu nga jàll, Barcelone nga ne ñaata la door Real?
Barcelone door na Real 3-1. Papis, Papis, Barcelone door na Real. Yéen ñi supporter Real ci stade bi, xam leen ni ñàkk ngeen ñëw. Gisagoo leen dara.
Alaaji Bécaye Mbaye, Bantamba TV, jëlal ko seetaan nag. Télévision la boo xam ne sport rek lay génne. Damay télévision sport mooy Bantamba TV, jëlal ko seetaan. Ku bëgg a dégg la lamb démb, mbaa nga xam mbëri démb, altine bu jot, ci kàttanu Yàlla ak Yonent bi, dinañu toog ci antenne yi, defal leen seen émission ba 22h45, ba 21h45, bu neex Yàlla. Jërëjëf. Bantamba TV avec Bécaye Mbaye. Waaye yéen, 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 yéen. Lii la, lii la, lii la. Ah, ku tax ma dem neex, ku tax ma dem neex, ku tax ma fu ma dem. Loolu dama mel ni commencé de. Boo Grand Yoff, Grand Yoff. Ay, ñaari mbër yi. Ah, ñaari mbër Guédiawaye lañ bokk. Ñaari mbër Grand Yoff. Ay, sa waay, ñaari mbër yi. Ay, sa ñaari mbër yi. Maa la ko wax. Waaye sotti baa ngi jam léegi, man daal mbër yi ñoo ñeme ndox. Mbër yi ñeme ndox. Barke Rasulaay. Sotti bi ni mu sottee, ngeen bëgg a tuur, ngeen bëgg a tuur ay ngeen bëgg a piqûre bi leen. Maa la ko wax. Mbër mu ragal ndox moom, ñu daan la. Mbër mu ragal ndox, bu la sottee ndox mi da ngay ñëw. Maa la ko wax. Ay, sa ñaari mbër yi. Waaye lii la waay. Lii la xanaa. Waaw. Ay, sa grand combat. Grand combat. Lii la la. La ilaha illallah. Maanaam leen dimanche bu nekk rek. Ayca. Jeex na. Jeex na. Monsieur l'arbitre. Léegi nag, grand combat, grand combat. Drapeau Matar Ba, ku ci daan, xam ngeen ne règlement bi dara changé wu ci. Quatre appuis jël la, l'arbitre wax noppi, ku ñu door nga daanu, ñu ne nga ni ubbil boutique bi ndànk nga ñibbi sans problème.